Bismillaahi rahmaani rahiim. Noo ngi woon ci bunt bi jëm ci tuubug sëriñ bu mag bi ci téere Minanul Baaxil Xadiim fi siirati Cheikhil Xadiim. Nu war a weel nag ci fi nga xam ne fa la Cheikh Mouhamadul Bachir tolloon ci leeral xasida ak Sindiidi. Mu wax ne Sëriñ Tuubaa de ni mu ñaanee Yàlla ci xasida gi ngir mu wommatal ko boppam, ubbil ko it mboolem buntu ya mu ubbiloon gaa yu baax ya, te musal ko it ci tarxiis. Nee na noonu it la ñaanee Yàlla mu dàqal ko seytaane. Nee na loolu moo tax sëriñ bi di wax naan jinnu wa seytaanu, ndax seytaane mooy iblis, doonte sax iblis ci jinne yi la bokk, waaye ndem am na ci jinne yi jinne yoo xam ne ay jullit lañ. Loolu moo tax baatub seytaane doo ko mën a woowee ñooñu, ndax am na ci ñoom ay kàccoor ak ay moykati Yàlla ni ki mu amee ci doomu aadama yi rek. Mu ne lori jinne nag moo gën a rëy lori doomu aadama, ndax jinne lim man ci yàq am xel ak dofloo nit ak di leen sayloo, Yàlla may ko mu mën a soppiku am kàttan goo xam ne day mën a fees dell xelum doomu aadama, ba nga xam ne li nit ki di jeeñeer jinne mën na cee tàbbi di ci def ay jiixi jaaxa, rawatina nag ki nga xam ne day tàggatu ci yoonu Yàlla. Mu ne kooku nga xam ne nag day dund ci xam-xamu baatin ak mbir yu nëbbu, ay mbir dina ko dikkal yoo xam ne mën naa nekk luy bàyyikoo ci malaayka wala mu bawoo feneen. Moo tax nee na kooku moom dafa jaadu ci moom muy muslu saa su ne ci jinne ak seytaane ak seeni lëntal, ndax mën nañ koo indil ay mbir yoo xam ne day jàpp ne lii ci Yàlla la bawoo te fekk ne seytaane képp la. Sëñ Basiiru nee na Sëriñ Tuubaa nag ginnaaw bi mu sàkkoo ci boroomam mu musal ko ci gàllankoor yi ak yàqkat yi, teg ko ci yoonu njub wa, ci la daldi ñaan Yàlla ne ko na mottali lépp lu mu jublu ak yéene ji nga xam ne moom la am ci ndigal Yàlla yi. Loolu nag mooy la muy wax naan wa kamilan kullama nanxu wa naqsuduhu. Mu daldi joyal léppam nag jëme ko ci Yàlla rekk, daldi koy ñaan ne ko yow Yàlla na nga nu may lépp loo xam ne tànn nanu ko. Moo tax muy wax naan wahab lanaa kullama naxtaaru Yàllaahu. Mu ne li tax nag mu ñaan loolu Yàlla mooy Yàlla sunu borom moom mooy aji tànn ci azal, te moom mooy tànn ba faaw. Te sëriñ bi nag tànn gii muy wax fii te mel ne da koo jëmale ci boppam, la mu ci jublu rek mooy tànn ga nga xam ne mooy la ko sunu borom tànnaloon ci la jiitu. Te ci tànn googu nag ci la nit Yàlla yi di rawante, ndax tànn googu dina am ci wax ak ci jëf, am ci ay xaal ak ci barab. Noonu it lay amee ci ay nit ak i jinne ak i malaaka. Te tànn googu it ci la Yàlla di terale doomu aadama ba mu gënal ko lu bari ci lim sàkk. Mu ne te ginnaaw ak tànn nag day matale lépp. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa jëfandikoo baatub kullu gi nga xam ne day firi lépp, dal di koy wëralee lépp la muy ñaan boroomam. Ñaan Yàlla defal ko tawféex ba mën a tànn lépp loo xam ne mooy la gën. Mu ne lii nag Sëriñ Tuubaa wane na ci nangu gu mu nangu dogalub Yàlla ak wommatu gu mu wommatu jëm ca moom rekk, bàyyee ko ak tànnam. Te di nga ci gis ne it lépp lu muy sàkku day xool ba xam ne lii mooy li gënal sunu borom ba noppi, te mu doon loo xam ne it sunu borom da koo xemmeemloo jaamam yi, muy lu mel ne ñaan goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanoon na ko lu jiitu, wala yonent ya ko jiitu woon ñu ñaan ko alayhimu salaam. Cheikh Mouhamadul Bachir ne bi sëriñ bi ñaanee Yàlla ngir mu dàqal ko seytaane nag, da caa toftal ñaan Yàlla dàqal ko ñetti noon yi nga xam ne ñoo gën a fés ci noon yi nga xam ne dañuy gàllankoor aji sóobu ji. Moo tax Sëriñ Tuubaa ñaan boroomam ngir mu tàggatal ko noon yooyu ba teg leen ci yoon wa gën a jub. Noon yooyu nag ñooy bakkan ak bànneex ak àdduna. Nee na loolu nag li ko waral mooy lépp loo xam ne lu bon kese la, loola moom dees koo war a dàq ba tàqali ko ak moom. Waaye nag bu dee loo xam ne mën naa baax mën naa bon, loolu moom la ca gën mooy tàggat ko, defar ko ba mu baax ak néewal doole lu bon la ca nekkoon, wala sax ñu dindi ko ba mu set ba mën koo jariñoo. Te nee na bakkanub jullit nag nekkul lu bon, waaye ak mbon da koo gaar ngir ak mooy Yàlla wala ak réer wala ak càggante rek, wala sax yi nga xam ne ñooy sabab yooyu yépp. Moo tax Sëriñ Tuubaa di ñaan Yàlla naan ko warut lanaa kulla zi saabin wa zi xaranin. Mu ne ko yow Yàlla, Yàlla na nga nu tàggatal lépp luy boroom ak jafe wala xoox, te nga jàppandal nu lépp lu jafe. Mu ne kon nekkul ne bakkan moom léppam dafa bon wala léppam dafa baax, waaye li am mooy na ko Sëriñ Tuubaa waxee woon ca ndénkaan loole mu bindoon rek ne inna nufuusa nnaasi fi aqsaamin atat salaasatan min al aqsaami nafsun takunu xurratan salima min kulli aybin bil huda maaluma Wa baadaha karimatun ladal ilah kaarihatun lima yajurru ay bala. Wa baadaha xasiyatun tawajjahat lima yadurru bil huda man tabahat. Sëriñ Tuubaa dane bakkanub doomu aadama dafa séddalikoo ci ñetti xaaj. Ba ca njëkk mooy bakkan bi nga xam ne dafa gore, mucc ci bépp ayib te ñu xam ko ci ak njub. Boob ñaareel ba mooy bakkan bi nga xam ne bakkan bu baax la, bu tedd fa Yàlla sunu borom, di bakkan boo xam ne day bañ lépp luy waral ay ayib akum po. Mu ne bakkanum ñetteel ba mooy bi nga xam ne moom dara lu baax yitteelu ko, mooy bakkan bu bon bi nga xam ne luy lore rekk lay jublu te réere lool ak njub. Mu daldi leeral nag ñetti bakkan yooyu, benn bu ci nekk aw meloom. Moo tax mu ne xurratuha laysa shiraau yaqa'u qat'an alayha wa alaha taqa'u wa yaqa'u shiraa ala alkarima min qaa'idin lima yasha takrima ama alqasiyatu fa laysat tushtara li xissatin allati bi ayunin tura xurratuha nsub li jamii al anbiya alayhim wa aska salaamay rabbiya wanmil karimata li xawmin yuminuun bil amali saalihi aydan yuzinun wanmil xasiyata liman lam yuslimu wa gayra anfusin lahum lam yazlimu. Sëriñ bi dane bakkan bi gore nag mooy bakkanu yonent yi, di bakkan boo xam ne kenn du ko jaay ak jënd mukk ndax ak kaweem akuk teddam. Boobu ñaareel bi mooy bakkan bu baax, boobu mooy bi nga xam ne mooy bakkanub aji gëm ji, mooy bi sunu borom di jënd, ndax day doon bakkan boo xam ne day bañ lu bon lool. Bakkan bu bon bi nga xam ne nag mooy bakkanu bi yéefar, nee na boobu moom kenn du ko soxla sax ba di ko jënd ngir ak bonam, te dara lu baax ñoru ko. Cheikh Mouhamadul Bachir teg ci ne bakkanub jullit nag kon dees koy tàggat, teg ko ci ak njub, di ko sellal, di ko xiir ci lu baax ba mu miin ko, ndax loolu mooy tax mu texe. Mu ne naka noonu it bànneexu bakkan dañ koy sellal, tàggat ko, di ko defar ba mu mujj wommatu ci lu neex Yàlla, ba mujj sax topp Yàlla googu ak déeyaale ak Yàlla day doon bànneex boo xam ne day wuutu ci moom coono ya mu ca daan daj. Mu ne àdduna it noonu lees koy tàggatee, def ko waruwaay woo xam ne day jëm àllaaxira, def ko it tool boo xam ne dees ciy bay luy meññ ëllëg, te mbay mi nag mooy jëf ju baax ak wërsëg wu dagante tey. Mu ne sunu borom wax na ci Alxuraan ne xul man xarama zinatallahi allati axraja li ibaadihi wa tayibaati min arrizqi. Sunu borom dafa wax Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko neel ana kan mooy araamal taarub Yàlla bii nga xam ne da koo génnee ngir jaamam ñi ak di araamal wërsëg wu dagan? Loolu kay Yàlla du ko xaraamal mukk. Mu ne te am na sax benn xadis bu Umar ibn al-As nettali ci xare boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko caa yónni woon. Bokk na ci la mu ko yabee keroog ba muy dem, ne ko alal ju lew de lu am solo la ci nit ku baax. Sëñ Basiiru mu ne kon gis nga Sëriñ Tuubaa ni mu dëddoo lépp lu dul Yàlla akub yonentam sallallahu alayhi wa sallam ak kër gu mu juga, te dëddu gii mu dëddu lu dul ñett yi nag daan na ko ñaan Yàlla bu baax ak daan ci sàkku ndimbal ci moom, daan ko ñaan it ak dogu jublu ci Yàlla ci léppam ak mucc ci yi doge yépp ak yàqkat yi. Nee na looloo tax muy wax boroomam naan ko wa dammiran kulla a'daa'in tadurru bina. Mu ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga alagal nu bépp noon buy lore bala moo agsi ci nun. Mu ne kon sëriñ bi daa aaru ci ñaan boroomam ak woo boroomam, moo tax bayit woowu woo na ko ci ñaari yoon naan ko yàllaahu yàllaahu, lépp rek ngir bëgg ndimbalul Yàlla gaaw a agsi ci moom ba faagaagal ay noonam, rey leen ñoom ñépp ngir mu mucc ci seenu ay ak seeni lor ba mën a jaamu boroomam. Ginnaaw bi mu ko ñaanee fan wu gudd lool ak wér gi yaram ak tegu ci njub ànd ak tawféex. Loolu mooy la muy wax naan tawil lana umran saxix lana badanan wahab lana rushda wa tawfiqa yàllaahu. Mu ne li tax mu ñaan lii nag mooy Sëriñ Tuubaa ak ni mu xeree ci lu baax ak yéene jamu ca am, loolu faaw mu gudd fan ngir matal ko. Te am na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf caa wax ka ko doon laaj naan ko ana kan moo gën ci nit ñi? Yonent bi da koo tontu ne ko sallallahu alayhi wa sallam ne ko xanaa ki gudd fan lool te ay jëfam rafet. Mu ne ba tey wér-gi-yaram gi sëriñ bi ñaan tamit loolu mënta ñàkk, ndax xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la yéene woon ngir mu taxawal ko dëgg ca na mu ko yéenee, faaw loolu day ànd ak wér-gi-yaram, ndax wér-gi-yaram googu mooy tax ak dogoom bañ a yàqu, te mooy taxit lu néew lay jëfandikoo ruxsa yi ñu ko may, maanaam mooy yombal gi nga xam ne moom la diine di maye bu nit ki tawatee wala mu am gànte ci jaamu Yàlla. Te loolu lépp nag li koy tënk mooy lii Sëriñ Tuubaa ñaan boromam, mooy rusdu wa tawfiix, Maanaam ak njub akuk tawféex. Mu ne te tawféex dëgg nag mi ngi tàmbalee ci gëm Yàlla ak tegu ci aw yoon, te la koy matal sëkk nag mooy ak njub. Nee na sunu Borom wax na ci Alxuraan ba muy tontu ña nga xam ne dañoo meloon ne ñuy damu ngir seenug tuub, Yàlla ne leen: balillaahu yamunnu aleykum an hadaakum lil imaani. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal gaa yooyu ne leen nañ bàyyi ndamu bi, ndax bu damu doon am kat kon Yàllaa koy def ci seen kaw, ndax moom mooy ki leen jubal jëmale leen ci ak ngëm.